Jëwriñ Diassé, l'affaire Mohamed Dieng qui défraie la chronique, lan moo ci sa njàngat ci tuuma yi ñu njort ni ginnaaw bi CENTIF établir ab rapport am, jëbbal ko ñu ngi ko war a jëbbal, pôle judiciaire financier bi nag war a activé wu nag ngir xool ndax loolu lu am la wala amul? Waaye nag mu mel ni risqué na gros daal bu fekkee daal tuuma yi ñu wax ci wàllu blanchiment koppar moom lañ koy toppee.
Mohamed Dieng moom lan la woon?
Moo jiite naar bi bu Sénégal.
Business la doon def quoi.
Non, maanaam pari en ligne bi nga xamante ne waaw, mooy 1xBet bu Sénégal, moom moo ko jiite. Sonat LONASE dañ ko accrédité woon, defaloon ko.
Dafa am rapport ak Lat Diop.
Lat Diop bi muy jiite LONASE à l'époque. Voilà, donc ba tey contrat am dafa continuer ak LONASE ndax ci wàllu jeu en ligne boobu noonu nag, il s'est trouvé que nag mbirum jeu en ligne boobu nag am na beneen entreprise frauduleuse boo xam ne làkku na ci rapport CENTIF goo xamante ni nag incriminé nañ ko ci.
Donc xam nga fi mu toll nii, CENTIF moom mission mooy lutte contre la corruption.
Le blanchiment de capitaux.
Blanchiment de capitaux.
Dafay dugg ci wàllu.
Foofu rek lay nem ah. De façon mooy moom ay enquête am, moom du accuser kenn, moom ay preuve ak ay traçabilité. Ci yooyu lay basé wu.
Jëbbal ko kii de droit.
Waaw, après.
Yoon
justice def liggéeyam. Moom mu continuer liggéeyam. Loolu mooy li nga xam te loolu warul am xaj ak seen quoi. Pour man loolu sax du débat. Dans le sens que na justice def liggéeyam, bu fekkee il est coupable, ñu mu delloo xaalisu dëkk bi, ñu ñaf ko ci kaso bi, wax ji jeex, bu subaa kenn du defaat loolu. Voilà.
Waaw jëwriñ, non, yow moom ñu yem foofu, ma jël Samuel, parce que defe naa moom analyse pragmatique nga def noonu, donc jarul débat quoi. Waaw, li ñuy wër bu amee, yoon def liggéeyam. Samuel.
Waaw, man du moom moo accusé woon Lat Diop.
Waaw, ba ñu naan kan moo koy protégé, ndax waroon na woon ñëw confrontation, moom itamit ñu xam responsabilité am ci liñ ko daan tuumaal ak Lat Diop, waaye tey nag ci beneen registre ci wàllu maanaam.
Boobu man, pour man, cas boobu dafa bokk ci défaillance yi nga xamante ni suñu régime am na ko ci justice. Mohamed Dieng, ba mu jiiñee Lat Diop ay milliards, dañ ko waroon téye moo Lat Diop yëpp. De même que Dora Gueye, waruñ ko woon bàyyi, ndax fi mu ne nii def nañ mandat d'arrêt ba léegi mënuñ cee jotaat. Gis nga, dafa am ay nit yoo xam ne boo leen toppee, li avocat Farba yi waxoon, Farba bu ñu ko jàppee ñu bëri dinañ daanu. Dafa am nit ñoo xam ne boo leen toppee lu bëri day leer. Donc ñooñu da nga leen di mettre mandat de dépôt, parce que texte yi prévoir na ko. Nga jël nit nga mettre ko mandat de dépôt, bu amee beneen dossier nga def DPAC, mooy détenu pour autre chose, ñu génne ko, yóbbuwaat ko section de recherche wala yóbbuwaat ko DIC, entendraat ko, dugalaat ko ci kaso bi. Loolu yoon prévoir na ko. Man, pour man, Mohamed Dieng boobu, ba mu bañ demee ci dossier mag Lat Diop, waru woon ku ñu war a nekkul woon ku ñu war a bàyyi muy ñibbi këram. Ba tey so yoon di ko soxla, ñu naan gis nañ ko, gisuñ ko, daw naa ko, dawul. Moo Dora Gueye boobu ñoo yem ak ki nga xam ne mooy Adama Faye. Fan yee xaw ma nu mu mujjee, gars yi defaatoon nañ mandat d'arrêt.
Samuel. Si kii bi, le cas de Mohamed Dieng dont vous parlez. Xam nga, man parfois damay éviter di wax diw lu tax ñu bàyyi ko wala nagam, parce que justice aussi, xam nga, le dossier li si ne ba juge bi jël décision bàyyi ko, loolu moom rek moo ko xam.
Intime conviction.
Voilà, loolu moo ko xam. Parfois man dama jàpp ni ku ñu bàyyi rek, peut-être war nañ la bàyyi. Mën na am nag ñu bañ la bàyyi.
Mais waruñoo toogaat.
Voilà.
Ñu koy wëraat pour jàpp.
Voilà, c'est ça, loolu moom mën na nekk. Mais parfois procédure, xam nga, nit mën nga am ay procédures yu bëri, mais benn procédure mën nañ si topp, gis ni procédure bii tel que désignée, tel que instruite, procédure boobu peut-être même soo si laalee mandat de dépôt bu ñu la war a def, parfois c'est pas nécessaire. Parfois day am nga nekk si benn dossier, mais dañuy jàpp ni mandat de dépôt bi c'est pas nécessaire, ñu bàyyi la, mais teewul aussi àtte su jotee dañ lay woo. Loolu mën na nekk.
Man nag, culture de flic bi ma am
Waaw.
mooy mën nga fekk jaaykatu yàmbaa mu toog ci buntu këram di tox, nga ñëw jàpp kook benn joint, mais soo defee perquisition ci biir kër gi, am na fa ci benn fosse boo xam ne yàmbaal dafa fees dell. Moom du bëgg nga dugg ci biir kër gi, moom day préférer nangu daanu ci benn joint boobu nga yóbbu ko. May dawal sama oto, aw ma visite technique wala aw ma assurance, su ma takkul sama ceinture, bu fekkee ne policier bi dafa concentré wu ci sama ceinture bi kese, man damay préférer bàyyi kook infraction ceinture bi, parce que lan? Aw ma assurance. Mais yow en tant que enquêteur wala en tant que instructeur, yow yaa war a mën a pousser à bout pour que nga xam lan moo nekk ci gannaaw l'infraction là, mooy bi nga xamante ni moom la commettre. Man jàpp naa ne corruption dafa am actif ak passif. Ku wax ne damaa corrompre diw, Jox ko nangami milliards pour ñu détourner li nga xamante ni mooy l'assiette, mooy contourner li nga xamante ni mooy kii fiscal bi. Jàpp naa ne loolu ñoo infraction boobu, ñoom ñaar rek ñëpp ñoo ko bokk. Un deux, bu fekkoon ne donc téye nañ ko ci instruction boobu, kon tey bu lii génnee CENTIF, ñoom duñ am problème, dañuy def DPAC rek, mu génn ñëw section de recherche, ñu entendre ko ci dossier bi, delloowaat ko. Boobaa yoon du am problème. Mais bu fekkee ne daw na tey, nan la yoon di def?
C'est ça, c'est ça.
Doro Gueye, nan la yoon di def tey?
Pour jotaat ko.
Pour jotaat ko, te maa nga France, laaj nañ ko France, bañ te duñ ñu ko jox.
Yokk ci Amadou Sall.
Ah, finalement juge bi dafa refusé.
Dafa refusé.
Dolli ci ñoom Amadou Sall.
Non, Amadou Sall sax boo xam nga moom instruire loolu dossier bi, instruire guñ ko. Donc dañ ko convoqué, ñëwul, ñu war ko lancer mandat d'arrêt. Ma léegi gisaguñ mandat d'arrêt bi nag. Loolu ñu ngi ciy woo aussi le ministre de la Justice, parce que nit ki bu fekkee da nga ko convoqué, ñëwul, bu fekkee ne ñëwul, da nga war a lancer li nga xamante ni mooy mandat d'arrêt pour ñu jàpp ko, indi ko. Ak les neuf co inculpés yoo xamante ni ba léegi dossier bi xamuñ fu mu toll. Dossier boobu man lu ma ñor la nag.
Te waa jëm bokkal dossier bi mi ngi ci kaso bi, mooy la Mbàkke Mbàkke laa.
Waaw, moom Moom kese de.
bind jënd terrain bi.
Y avait neuf co-inculpés yoo xamante ni procureur dafa demandé woon ñoom ñëpp ñu def leen mandat de dépôt.
Te kii ba léegi
dont le célèbre chanteur Wally Seck. Mais ba léegi dossier bi kenn xamul nu mu mujjee. Donc ñu ngi ciy interpellé encore ministre de la Justice. Gis nga yaa Moussa, justice moo mën a équilibrer Sénégal, parce que dañoo toll foo xamante ni il faut que justice bi def loo xamante ni Sénégalais yi danañ amaat confiance ci moom, un, parce que Sénégalais yi dafa am confiance boobu dañ ko perte. Pour Sénégalais yi amaat confiance ci ñoom, un, deux, ñuy rëq ndigg ba Samuel du sañ a def leen nii li, parce que loolu mooy rôle justice.
Ak daraja gu mu mën a
Ak daraja moom mën a am. Te damay ñaan ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Pastef, ku ci def erreur, ñoom nañ def double peine ci ñoom pour wan ëllëg nit ñi ne leen boo defee lii, lii moo la ci fekk. Loolu mooy rôle justice, mais pas pour masla wala pour xool ni kii kat Ablaye Mbow wala non, moom kat am na lu mu di représenté ci dëkk bi, wala kii kat yaa Moussa am na. Non, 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 justice warul doxee noonu. Justice dafa war a xool lan mooy jëriñ dëkk bi ñëpp, lan mooy indi stabilité, lan mooy indi loo xamante ni tey jii kenn doo xalaat def yenn yi. Loolu mooy rôle justice. Donc ñu ngi ci woowaat ki bu baax ki nga xamante ni mooy ministre de la Justice bu baax a baax. Te dossier bi nañ fexe ba Mouhamed Dieng boobu mu dem, bu fekkee ne moo def, ñu teg ko ci yoon.
Ok Ismaël, ñu terminer vite fait ak Abbas Sow, ñu attaqué dernier point bi, waxtu wi dab nañu pour ñu tàggatoo quoi. Abbas Sow, donc sa dernière réaction vite fait balaa ñu yëkkati jotaay bi quoi, dernier tour de table.
Mais yaa Moussa.
Waaw.
Maître moom mooy recouvrement bi de ba léegi. La laaloo foofu wala daf la wala bu fa laal?
Non, non, jamais.
Non.
Lu am solo la yor.
Ci waxtaan wi nga bokk. Boo laalee point boobu peut-être bu fekkee am na lu mu ci war a wax, dinañ ci dikk.
Waaw, ama am solo la.
Suñu dernier tour de table
war nga ko may nag mu expliquer lim ci fekk, lim fa fekk ak lim ci jot a liggéey, mu Sénégalais yi mën a comprendre.
Jërëjëf Samuel ci point boobu noonu. Alors ñu terminer ak Abbas Sow laataa ñuy terminer ak yéen pour dernier tour de table. Ismaël bu jàppande.
Waaw yaa Moussa, maa ngi lay ziar ci dernier tour de table bi. Ma tàmbali ak nga xam ni moom la Juan Branco wax. Li ma gëm te jàpp ko mooy chaque chose en son temps. Moom dafa nekk ci rôle am en tant que avocat bi nga xam ne daan na défendre le peuple, nekk aussi quelqu'un boo xamante ni mi ngi suivre l'actualité au Sénégal. Man nag li ma jàpp te gëm ko ci affaire Juan Branco bi mooy mbir mi dafa war a gën a mën a gaaw, parce que l'attente a été trop, trop, trop longue, bien que le temps de la justice n'est pas le temps du citoyen. Mais l'un dans l'autre, dama jàpp ni kenn justice war nañ ko mën a renforcer en termes de personnel, en termes d'équipement, en termes de moyens, pour que la justice soit rendue.